Mbokk yi, cantam gërmande ñeena leen. Su ko defee ñu jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci biir kër gi Jamono TV. Moo ñëw ak yéen ci xibaar yi nga xam ne xëy na fi fas ndekki ni tey dina ci ñëw ci biir xibaar yi wàllum wàccaayu sànni karta yi nga xam ne ndekki ni samedi bi ñu dëgmal ci lañ ko war a nemmeeku fii ci même réew. Alieu Momar Njie àdduna ne ay si noppi neen mbiri ci mbir ba noppi pour lépp loo xam ne aju na ci wàllum wàccaay pour gën a yëwéndil yooyu la sànni karta. Ay si nag pare nañ ci ba noppi. Fas na ci kër yëgle kay niskis des nañ yaatal boobule xibaar dina ñëw ci biir xibaar yi ci loo xam ne aju na ci ab gëstu boo xam ne CepRass dañ ko def ci réew mi. CepRass boo ko déggee kuréel la boo xam ne daal dañ dee faral di amal ab sondage, maanaam daal ab gëstu boo xam ne daal dañ ko dee jëfandikoo ci wàllu mbiram élection na muy nekk di doxee. Dëggal nañ ne élection mi ñu dëgmal NPP ñooy jël raw gàddu gi. Fas na ci Standard niskis des nañ yaatal boobule xibaar dana ñëw ci biir xibaar yi. Foo ñi askan wa fa nekkee ñoom la ñuy sàkku ci nguur wala ci IEC kun pour IEC nag jébbal leen kaaraange gu ñoŋ. Ginnaaw nag askan wa fa nekkee dafa mel ni nag amatuñ kóolute ci kaaraange gi nga xam ne jamono bi nag foo ñi ñu ngi koy dund. Foroyaa ab taxaw seetlu bu yaatu boo xam ne def na ko ci boobule xibaar niskis des naa ko yaatal dina ñëw ci biir xibaar yi. Moom MC Cham Junior moom itamit àdduna ci ay kàddum jëmale ko ci gëstu boo xam ne daal CepRass def nañ ko fii ci même réew. MC sax dafa jàpp ne kuréel boobu dañ nekk di réeral nit ñi di leen yóbbu ci àll bu ñaay bi. Kon mbokk yi la ak yeneen i xibaar su ko defee ngeen teewlu taxiru bu bàkk bi daano mu tabal ñu ci yaatal gi ak firin fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru jamono bàkk ba jib na fii ci Jamono TV. Comme na ma ko jëkkoon ca njëlbeen ci bile jotaayam ëttum xibaar fañ koy tàmbalee ci kuréel bi la di uyoo ci Domestic Election Pollsters Centers for Policy Research and Strategy Studies. Loolee boo ko déggee kuréel boobu na mooy uyoo wala seeni dàkkantal mooy CepRass. CepRass ñoom nag ci fànnab gestu leen di yëngatu, dem di laaj askan wi, di nag di xool mbiri sànni karta année bi nga xam ne noonu la ci askan wi taxawee. Ginnaaw nag ren ji dëggal nañ ne sànni karta yi nga xam ne moom lañ war a dëgmal, ña ñu war a toogal ca pencam ndawi réew ma, penc mi nga xam ne fa la ñuy fase di nocc ci lépp loo xam ne des nañ koy jëmbatee fii ci même réew, gën koy soxali jëmbat ko ba mu gën a mucc ay. Kuréel bi ñoom den dëggal ne NPP daal leen gis ne ñooy jël raw gàddu gi. Naam nag CepRass den dëggal ne NPP dinañ am lu tolloog ci 30 bu tomb 19%, naka noone UDP daneen am 26 bu tomb 42%, naka noone parti bi lay di oyoo ci NRP dinañ am 18 bu tomb 87%, naka noone independent candidates yi mooy ñi nga xam ne samp nañ seeni ndënd fas yéene dagan baatu askan yi nekk ci gox goxaan yi nekk ci réew mi. CepRass dëggal na ne dinañ am 7.54% ci karta yi doy, 3.77% PRC dinañ am 1.89%, naka noone PPP 1.89% la ñuy am. CepRass nag ñoo def bi la gëstu ginnaaw nag ñoom dañ di sukkandiku di dem di laaj askan wi, askan wi nag di indi seen gis-gis di biral ñan ñoo war a am raw gàddu gi. Ginnaaw nag bii du ne guléet dafa ñu defoon ko fii ci même réew, ndaxte ci jamono bi nga xam ne ñu ngi doon wàccaay sànni karta falum njiiti réew, CepRass defoon nañ boobu la gëstu, te gëstu boobu ñañ joxoon raw gàddu gi mooy National People's Party, NPP, di parti njiiti réew mi président Adama Barrow. Loolu nag moo joon noonu doon dëgg. Ginnaaw nag njiiti réew mi moo amoon ngëj ma ci sànni karta yi nga xam ne moom la ñu weesu ci falum njiiti réew. Loolee waral na CepRass tamit defaat beneen gëstu boo xam ne daal def nañ ko, te nag lañ xaatim dëxiñ càpp ci ab xalima lañ dëggal yéenekaay bi di uyoo ci Foroyaa newspaper wala ci Standard kun xëy ñu xëy ko yeggee ñu ko, moo dina daal NPP dina jëlaat wile raw gàddu comme na ko Standard dëxëñee. Ci noonu nag MC Cham Junior, MC nag nekk ab ndaw boo xam ne moom it mu ngi yëngatu ci wàllum politique, tey ji indi na ab gis-gisam ci mbir ya. MC lam fësal moo di ne CepRass lañ nekk di addu dañ nekk di misleading, maanaam daal di réeral askan wi. Naam nag MC dafa jàpp ne CepRass nañ bàyyi seen xel ne Sànni karta falum njiiti réew dafa ute lool ak sànni karta député, ndaxte député askan wi bu ñuy sànni karta dañoo xool lu bëri ci yow, lu ci mel ni sa xam-xam, lu ci mel ni yow doomu aadama bi bés boo sampe sa ndënd pour toogal gox boobu ci pencam ndawi réew ma, lan nga leen mën a indil ci wàllum yokkute. Mu ne nag lii daf koy mandargale ci moom, ndaxte moom Jeshwang la taxawal pour fas yéene dagan baatu askan wa fa nekkee. Waaye nag am nañu woo xam ne sax nekkuñ ci parti GDC, ñu ngi ñëw di ànd ak moom di ko gunge, nekk ab ndëgër laayam di ko taxaw pour nag mu am ab ngañ ma ci sànni carte yi nga xam ne moom la ñu war a dëgmal ca ñu war a toggal ci pencam ndawi réew ma. Lañ ci mën a déggee, MC Cham Junior dafa jàpp ne CepRass daal seen gëstu bi nga xam ne daal moom leen gëstu teguñ ko fen, den toog rek di wax ay kaddu yoo xam ne daal daanaka xel manis ku ko war a mën a ngëpp fii ci même réew. Naka noonu MC sax dafa biral ne booy xool CepRass am na nag beneen gëstu boo xam ne daal dafa nen ko jëmale woon ko ci wàllum sànni carte yi nga xam daal dañ ko doon def foofee ca Banjul atum 2018 pour nag wàllu mayo bi. Te nag jamono boobu Rohey Malick Lowe leen waxoon ne mooy jël taat, maanaam daal ñetteeli position bi Rohey Malick Lowe moo ko jël, te Ibou Faye leen waxoon ne mooy jël boobu li raw gàddu. Te nag lañ waxoon ak la am dafa mel ni janj ak joor, uute na lool. Ba loolu sabab na moom MC Cham Junior bu GDC taxawal Jeshwang pour fas yéene dagan baatu askan wa fa nekkee ñàkkal na fayda lool gëstu CepRass boobu, te dafa jàpp ne ñooñee den nekk di riiral askan wi nekk fii ci même réew la ñuy wax daal tegu ko fen. MC nag moo dëggal yooyu le kaddu, du sumay kaddu nag, kaddu MC la. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñu seetaat ci fànn même réew ci wàllum politique, ginnaaw nag ci jamono bi ba tey nag mbir yi mu ngi gën a continuer di wëy fii ci réew ma Gambie, maanaam daal wàccaay bi mën a gi tàkkaan na seen lool Mumbai ak Xumbaay ñu ngi koy nemmeeku ci ngéwal political réew ma Gambie. Ba loolu waral na kuréel bañ ko dénk ñu war koy seetu, Independent Electoral Commission, IEC mooy seeni dàkkantal. Ñoom it fas nañ fasuñ yéene pour nag deltu ginnaaw mukk ci nag lay gën a yëwéndal wàllum sànni karta yi. Moom Alieu Momar Njie dëggal na ne IEC nag lépp loo xam ne aju na ci wàllum jumtukaay woo xam daal mënees nañ ko war a mën a jëfandikoo ba gis ne wàllum sànni karta yi dinañ ko amal ci anim ba muccub ayib, naka noonu jaaral ko ci yoon wu ca waral. Moom nag Alieu Momar Njie dëggal na ne IEC ñu ngi taxaw temm di def seen kem tolluwaay kattan ba gis ne mbir mu ñu mel dina antu fii ci même réew. Naka noonu Alieu Momar Njie tamit dëggalaat na ne jamono bi booy xool lu tolloog ci 6000 ci ay ndaw dina leen yebal ci gox-goxaan yi nekk fii ci même réew, mooy polling station yi. Ginnaaw nag réew mi ñu ngi am lu tolloog ci 1555 ci ay barabu sànnekaay karta, te nag IEC fas nañ yéene pour yebal fa lu tolloog ci 6000 ci ay ndaw yoo xam ne daal mënees nañ fa mën a dem pour nag saytu wàllum sànni karta yi anim bi nga xam ne noonu lay doxee fii ci même réew. Te nag noonu moom it Alieu Momar Njie dëggal na ne wàllum kaaraange tamit ñoom IEC duñ ko caxaane mukk. Ba loolee waral na ñu ngi waxtaan ak IGP bi. Bu ko defee nag IGP dina nas ay pexe yoo xam ne ñoom it dinañ ko war a mën a jël ba gis daal kaaraange gu ñoŋ gu mucc ay askan yi dinañ ko am seen barab yi nga xam daal moom la ñu yaakaaree pour yëngatu ci fànn ba sànni ma karta fii ci même réew, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal mooy uyoo ci Standard. Lañ ci mën a déggee daal Alieu Momar Njie dëggal na ne IEC pare neen ba noppi ci wàccaayu sànni karta yi nga xam daal ni ki démb ci wala nag ni ki ni si samedi bi ñu dëgmal lañ ko war a séntu. Buñ bàyyi ko ci boobu de xibaar, ñu xusi ci leneen ci beneen xibaar ci fànn mim réew. Foofee ca Foni askan wa fa nekkee ñoom nag lañ addu moo di ne buggu neen daal IEC jàppale leen ci wàllum karange. Gina nag taxaw seetlu bu yaatu boo xam ne yéenekaay bi di uyoo ci Foroyaa Newspaper daf nañ ko ci wowle mbir. Ab waay bu uyoo ci Keba Koli. Keba Koli moom nag mu ngi bàyyi ko ci ab dëkk bu uyoo ci Kasumaay. Kasumaay googu mu nga féetoo ba Foni. Te nag Keba dafa dëggal ne moom ca Kanilaay la day dem di sànni karta, te nag dafa jàpp ne jamono bi Foni nam melokaano ci ñàkkum karange dina métti lool pour askan woowu war a génn sànni karta, te nag amuñ karange gi nga xam ne dina nekk seen i ndëgër laay pour gunge leen ñu mën a defe seen sànni karta. Ba loolu waral na moom góor gi daal soññi na ay si pour ñu jàppale leen ci karange gu ñoŋ, comme na ko Mr Koli dal di wérale. Naka noonu ab waay bu yoo ci Mariama Jammeh moom it lam addu mu ne nag booy xool.
Foofee ci diwaanu Kasumaay moom fa la bàyyi ko, te nag ca Kanfenda la war a dem sànni karta, te dafa jàpp ne foo ñi daal jamono bi nam melokaanoo ci jumtukaay wala nag ñàkku kaaraange gu ndërmelu dina tiital lool askan wa fa nekkee pour nag ñu war a yëngatu ci fànn mbiram sànneem karta. Ba loolu waral na moom it Mariama ñaax na ay si sax dem na ba àdduna bu nekkee ne ay si mën na leen a jàppale ci wàllum waruwaay boo xam daal dinañ ko mën a jëfandikoo ba gis ne loolu dina gën a yëwandil seen fànnab liggéey. Lii tamit ñaax na ko kuréel bi la di oyo ci AIC pour nag ñu jàppale leen ci wowule mbir, comme na ko yéenekaay bi xëyee taataan muy oyo ci Foroyaa. Ginnaaw nag askan wu nekkee foofee ca Foñi, jamono bi nag seen càkkuteef lam doon moo di karange gi daal la leen yitteel la. Ginnaaw ñoom it fas neen yéene pour dem ci bañ gàcca yi sànni karta pour ñu war a toogal foofee ca pencam ndawi réew ma. Buñ bàyyi ko ci boobulee xibaar boo xam ne aju na ci wàllum politique, ñu xusi ci leneen ci wàllum atte. Ginnaaw nag moom magistrate Peter Ojeche bu Brikama Magistrate Court, mooy këru attekaay bu nekkee foofee ca Brikama, fëgg na daan teg ko ci ndodd Mamadou Faye. Mamadou Faye moomu la waral ñu daan ko moo dina daal moom dafa def ab càggan, maanaam ab waruwaay la jël jox ko ab prantem bi, mooy trog boo xam ne daal dafa amoon accident boo xam ne foofee ca Faraba lañ ko nemeekoon, ba loolu yóbbee lu tolloog ci 13 ci ay doomu aadama mujj fa dëddu. Ndiki démb nag këru attekaay boobu jël na ay daan yoo xam ne teg na ko ci ndodd góor gi Fay. Góor gi sax daf doon sàkku ci këru attekaay boobu dawal yërmande pour jéggal ko, waaye nag këru attekaay boobu mëni ne jéggaluñ ko. La waral jéggaluñ ko moo dina nag moom Odoche dafa jàpp ne booy xool ña faatu ci accident bi lim bi dafa takku, ndaxte nag lim bi 13 leen te nag dana yomb lool ñu bàyyi mbir moomu mu jaaree fa nax saa yi, te nag ñay njaboot gi nga xam daal ñoo lottu ci mbir ya ña ngay jooy, te nag seeni ronxañ feregul fii ci même réew. Te nag moom Peter Odeche daal lam jàpp moo di nag góor gi Modou Faye moomu la war daal mooy mu teew fa mbaqana doone benn, te nag daan yi nga xam ne daal góor gi jël nañ ko teg ko ci ndondam ba noppi mooy dina tëdd lu tolloog ci diiru benn at woo xam ne moom Mr Faye moomu daal dina teew fa mbaqana doone benn, wala nag tuumaal yooyu lañ jël dal di ko teg ci ndondam. Kon mbokk yi, lii moo fi gën a noon fës ci xibaar yi fi jot a rusee ci fànnab même réew. Ñu jaajëfal leen ci kóolute bi ak safo bi nga xam ne saa su ne yéen ñu koy àndal fii ci Jamono TV. Yàlla am na jàmm, comme jamaan nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee yeneen ko yendoo dal di ko fanaanoo. Jërë ngeen jëf, wa salaam.